Mais gisu leen ñu nekkoon ci yooyu. Ak Baye Abdou Lahad, muy Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, kooku it nekkoon na, bu ma juumul xalif, bu ma juumul nag. Ñooñu ñëpp jaar nañ fi. Ay milliards yi milliards lañu yoroon, mais lu ñu yor ñu ngi koy defaat ci tool yi, lu ñu yor ñu ngi koy jox askan wi nga xam ne dañoo nekk dans le besoin. Mais Sénégal moo tollu tey ñu ni màggal Touba jot na, ñu ne dañuy def concurrence. Concurrence, ana lu ñuy concurrence ci màggal Touba? Site internet yi naan kii moo jël P ci sànce bi, kii moo jël deuxième, kii moo jël troisième. Jamono jooju waxuñu jouru màggal bi sëñ bi lii la digle que nit ñi nañu nekkaat benn. Doo ko dégg ñoo ko ci TikTok bi. Doo dégg ñu ne sëñ bi nee na na askan wi delluwaat jaamuwaat borom bi. Doo ko dégg ñoo ko ci TikTok bi. Doo dégg ñu ne sëñ bi nee na Touba comme mu ngi am ay inondation, na ku ne góor góorlu ñu xool nu ñu fi dindee inondation bi. Te da koy wax de, doo ko gis ñu andi ko ci TikTok bi. Lan la ñuy andi ci TikTok bi? Kii moo sañse, kii moo si jël deuxième, kii moo dàqale lekk, kii salade de fruits bi moo gën a saf suukar, keneen ki kële la woowi pâtisserie bi la jëlee ba Dakar andi ko Touba. Yooyu ngay gis ci internet bi. Loolu du màggal. Màggal dafay dajale jours yi, xalif yeeg sët yeeg ñépp ñu toog, ku ne jël micro wax. Loolu si suba la woon, tey suba, tey si suba, entre 10 heures, 11 heures ba midi, heure yooyu lay am. Kan moo ko gis si TikTok bi? Doo gis ñu def ay dagg dugal ko si TikTok bi, parce que sëriñ bi lu muy wax yittelu leen. Parce que sëriñ bi lu muy wax mooy delluwaat leen si Yàlla, loolu lay wax nit ñi. Sëriñ bi lu muy wax mooy Touba bi gisuñu ku fiy tilimal, loolu lay wax nit ñi. Mais nit ñi loolu arrangé wu leen, arrangé wu leen. Moo tax souvent damay noppi, parce que sénégalais yi kenn xamul luñ bëgg. Ñoom nañuy wax rek li ñu bëgg nga wax leen, ñoom loolu la ñuy bëgg. Non, da ngay gis parfois nit ñëw sax di vidéo naan fi ñu dal moo gën a neex si dal yëpp. Xool leen, lekk nañu ba tuur ceeb yi, lekk nañ ba tuur ceeb yi. Jamono jooju fi nga jóge Pikine wala Caaroy wala Yëmbal, am nañu toog 3 fan cin tàqul. Ñii di jékki-jékki naan mis wi mu ngi fii du jeex. Jamono jooju am na ay jigéen ñi nekk hôpital, cancer di leen bëgg a rey. Neexut a wax parce que caaxaan yi moo bari nag. Boo ko waxee nag am ñuy mer, boo ko waxee am na ñuy mer, waaye Mbàkke Mbàkke du mer si li may wax. Ku jege sëriñ bi dëgg, topp yoonu maam borom Touba, du mer si li may wax, du mer si li may wax. Yàlla sunu borom xam na, mu ngi gis. Am na yenn yàq yoo xam ne warul sénégalais, parce que ñun dañoo amee crise. Amunu si 10 personnes ñaar rek ñoo am ci biir Sénégal. Ci 10 personnes ñaar rek am. Kon ñun tollagunu fu ñuy jékkee-jékkee naan yàpp nag yee ngi nii dañ ko tuur sax mbalit, ceeb yee ngi nii dañ ko tuur, vermicelle yee ngi nii dañ ko tuur. Soxlawuñu loolu, soxlawuñu loolu. Te fii ak une semaine da ngay jékki-jékki ñu ne la Touba taw na, kenn mënut am foo jaar, dëkk bi yëpp ndox la. Mais defar loolu moo ëpp solo tuur ay ceeb fee, tuur ay vermicelle fee. Koñ bu ne ñu def ci sa pavage, mu développé réew mi. Bu ko defee nit ñi di gis Touba comme nu Arabie Saoudite mer, mu ngi rafet. Bu ko defee adduna yëpp dañuy màbb di visiter yi. Mais foo xam ne boo toogee saretu mbaam yi lay romb koñ ak koñ, ay saretu mbaam. Ñu si bëri gannaaw suba bu màggal bi jeexee ñu ngi dëkk biir Touba, bu ñu xëyee duñ ndékki, barke yonent bi. Ñu si bëri ñu ngi yore ordonnance nii pour dindi seen bëñ, mënuñu ko dindi. Ñu si bëri ñu ngi amee cancer, mënuñu am ordonnance bu leen faj. Ñu si bëri ñu ngi ëmb 9 mois, amuñu 1000 francs bu ñu demee hôpital. Donc yàq warul foofu. Màggal du bésub yàq, bésub delluwaat si borom bi la, bésu santaat borom bi la, bésub ñaanalaat ki fi jóge la, muy maam borom Touba. Nekkuloon ci daraay caaxaan, nekkuloon ci daraay puukare, nekkuloon ci daraay sañse, nekkutoon ci daraay yàq. Sénégal mënul développer parce que boo waxee day am ñu koy gisee feneen, naan way c'est parce que doo murit wala doo tijaan. Jullit lañu avant murit wala tijaan. Yàllaa bëgg dëgg.
Bu dee li may wax nii du dëgg, nee leen ma. Am na ñoo xam ne ñu ngi Touba di seetaan sama audio, téléphone yi ñoo fi fees del. Allo, salaamaaleykum Kaliphone, na nga def? Man de maa ngi lay woowee depuis Touba. Kaliphone, sama doomi suba ba léegi añuñu. Du jeex, mën naa leen ko tegal fii. Màggal gi tey la ak suba, gannaaw suba nga xool ñu si bëri duñu ndekki, duñu añ, duñu reer. Buñ la defaraloon filmel la ko ville bi nu mu mel, koñ yi ay suuf fii, ay xeer fee, ay yeneen. Non, mais nañ defar ay pavage. Pavage yomb na defar, mu civilisé, mu rafet, parce que maam borom Touba jar na loolu. Du kese jàq jeeg jumaa ji côté boobu la ñu war a defar, déedéet. Koñ bi la ñu war a defar ba nga xamante ni day am ay éclairage public, am ay caméra de surveillance. Ba tey fi ñuy dégg Touba depuis ñu juddoo ba léegi mu egg foofu. Tey Maroc da ngay gis ay gox yoo xamante ni boo nekkee Maroc day mel ni yaa ngi digg États-Unis, day set wicc, day rafet, day briller. Tey Makka ku ko xam-xam na ni macha Allah mu ngi rafet, mu ngi sànce, mu ngi tàq, mu ngi briller. Dubaï boo ko gisee même chose. Alal gi ñuy jël di ko pasar pasare di yàq, ñiy jënd 5000 nag, ñee jënd 30 000 nag, ñee jënd 50 000 gëléem. Xaalis boobu nañ ko jënd ay pavage, defar gox bi. Mbaam yooyu ñuy gis muy daw foofu, ñu ne interdit de mbaam. Képp ku yor mbaam, teel sa mbaam, même bu ñu lay jox nga jëndi fas sax mu tane, wala cak-cak, wala oto kalandoo. Mais mënuñu gëm ne dëkk bi développé na wala avancé na, ñu fay gis ay saretu mbaam, ay nit di takk mbaam, di yëg ci mbaam pour dem marché, ay nit di feebar ñu leen di teg ci mbaam pour ñuy dem hôpital. Te jours yi ñu ngi yàq des milliards ci ay couscous, ay vermicelle, ay domoda, ay jus. Boo waxtee nag nit ñi mer, mais man li may wax Yàlla moo koy seede, xam ne lu dëgg la. Tolluñu fu ñuy yàqee, on est pauvre. Pauvre du yàq. Foofu la ñu tubaab bi rawee. Tubaab day xool lan mooy rafetal fii, lan moo koy avancer, loo xam ne day des 1000 ans. Mais li nga lekk tey, tey la yem ak suba nga dem ko duus. Mais bu doon tey xaalis boobu defar nañ ko Touba, fii ak 1000 ans sëti bu ñu juddoo sax dañuy gis ne que ah, ñoom it dañuy ñëw ñu defaraat. Ñaanuma Yàlla de, mais bu tawoon suba ngeen gis kenn du am foo jaar, oto yi pay taxaw, nit ñëpp kenn du dem. Loolu da di dëgg, loolu du dëgg. Nañ gëstuwaat loolu. Bu dee dañoo jàpp ne Touba seen ville sainte, dëgg la, maam borom Touba moom kenn du werante ville am boobu ville sainte la. Mais ville sainte dafa war a set wicc, dafa war a briller, dafa war a tàq, dafa war a leer, dafa war a tax ay naar jóge fi naan maa ngi dem Touba dëkk boobu, ay touriste jóge fi naan je vais à Touba, c'est une ville très propre, très civilisée. Mais da ngay gis américain naan je vais aller visiter, doo ko dégg, duñ ko wax si réseau yi, doo ko gis, parce que environnement bi lu Yàlla xam doy na. Te environnement mooy lépp, environnement mooy lépp. Bu ñu toogee ba naan ñun Touba dañ koy ndamoo, dañ koy mbubboo, dëgg la sax na biir Sénégal lu baax la. Monde entier dañu waroon gis éclairage am, monde entier dañu waroon gis setaayam, monde entier dañu waroon gis ne que fii amul banditisme, amul dara. Mais lu Yàlla xam doy na. Moo tax nag suñu bopp la ñuy nax, suñu bopp la ñuy nax. Donc encore une fois, màggal Touba du ay sañse, déedéet, sañse amu fa place. Ba su sant borom bi la si lu mu defar, kii nga xam ne moom defaral na ko lu mu defarul kenn, mën naa ko wax, parce que kooku daf ko liggéeyal ba fu liggéeyal amul, andiwaat nit ñi pour ñu gën a xam Yàlla am na, yonenteem am na. Parce que jamono jooju tubaab yee fi nekkoon. Bu dul woon ñoom tey Sénégal mën nañ ne du am ñaari jàq, du am ñetti jàq, parce que tubaab bi ñoo colonisé woon Dakar, feesoon fa del, colonisé Sénégal, feesoon fa del. Mais ñoom dañoo jugoon nekk combattant yi, parce que tubaab fu mu nekk diine du fa am, diine l'islam. Ñoom ñu jóg ñu xeex ak tubaab bi, tubaab bi def le tout, ñu xeex ak ñoom ba tubaab bi tey recul, ñu joxe seen bakkan pour l'islam am doole. Macha Allah, liñ bëggoon am na, mooy maam Alaaji Malik, muy Limaamu Laay, muy maam Borom Touba, muy Bukunta, muy Kaolack, ñëpp réunir nañ seen doole ba xeex ak tubaab bi, tubaab bi abale. Tey foo tourné Sénégal, timis bi jotee da ngay dégg jàq yëpp di réerandoo allahu akbar, allahu akbar. Daara yi da nga koy gis. Kon ñooñu amuñoon jotu ay sañse wala leneen, dañu waroon nekk si fight boobu, di fight lépp luy dorog, ñu fight ko bu mu am Touba. Mais du ngeen toog fii ne Touba amul ay jaaykat dorog, fees na fa del. Nit bu bere nag saaga, mais chaque jour police jàpp ko foofu, chaque jour police jàpp foofu.
Warutu am foofu. Chaque jour ñu ne jàpp nañu oto bu ñu sàcc foofu, warutoon am foofu. Boo waxee nag day am tamit ñuy mer, mais Yàlla moo bëgg dëgg. Sa oto bu la réeree rek, demal seet ko Touba. Loolu yoon la. Maam borom Touba xeex ak caaxaan, xeex ak lépp luy sàcc, xeex ak lépp luy bon. Mu xeex ba dëkkam bi taxaw. Yow nga jóge fële, nga jékki-jékki sant Dramé wala leneen, nga naan Touba, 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 nga dem foofu nga tilimal foofu. Dafa la daq. Même bu dee Baye Fall ñu ngi def lu ñu mën, mais dafa des, dafa des. Dañu war a gën a góorgóorluwaat foofu, ñu joxaat ko beneen image buy représenter l'islam 100%. Mais sànq maa ngi gis ci TikTok bi benn waaye jékki-jékki jël ndox sotti yaram bi tilimal. Loolu dafa bokk ci diine wala ci l'islam wala ci maam borom Touba? Jullit ñu xamee la civilisé, xamee la set, nga war a sangu ba set, jàpp, dem jàq jumaa julli, nga gis ab ndoxu taw salte, nga ñëw jël ndox bi sotti ko sa yaram, jël ay suuf, affaire dof yooyu. Loolu diine la wala loolu màggal la? Da nga gis sëriñ bu ko def wala sëtu sëriñ bu ko def? Muy ay jien ñooy ñëw def yooyu, naan way jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Ñii jël ay xal di lekk ay xalak, di jël ay brique di dóor seen bopp ak te ngeen mës a gis ci kaw suufu sëñ Saaliw Mbàkke jëlee rek mbuus rek teg ko fii di dóor? Nekkul ci yooyu. Da du xasaayit wala téye alxuraan, mënu leen roy si loolu. Ay nit di jàng jékki-jékki di mbëkk naan dafa daanu leer. Da ngeen mës a gis ci kaw suuf sëñ Abdou Lahad ba si sëñ Muntaxa ba si sëriñ Murtala ba sëñ Saaliw ba ñëpp, ku mës a jékki-jékki di jàng xasaayit di fi papam bàyyi rek daanu mbëkk? Da ngeen ko mës a gis ci kaw suuf? Yabaate, yenn yabaate la, yenn yabaate la ci monde entier bi. Da ngeen mës a gis nit di jàng alxuraan jàpp di mbëkk ay miir rek yi kenn ndax alxuraan bi muy jàng? Yenn yi reewande la. Ndax alxuraan bi am na fu ñuy toll di wax ëllëg Yàlla bu ñu jéggalul suñuy baakaar, ay ëllëg, ay ëllëg. Foofu da ngay egg, émotion ngay amee, da ngay jooy, mais pas nga ñëw fekk ab miir naan da ngay mbëkk miir wala poto wala kiy jàng nga xalas ko, mbëkk ko, dóor ko are, poñe ko, ñu filmer ko. Mais laisse tomber. Yooyu ngeen di gis image yooyu ñaata yoon? Ñaata yoon? Yow loolu yabaate la te kenn ñemewut wax nag. Ku wax da nga soxor, da nga bon, da nga iñaan, da nga soxor, da nga bon, da nga iñaan. Ana soxor ak bon ak iñaan? Ana jàng xasaayit ngay ñëw di mbëkk ay poto, jël ay brique di dóor sa bopp? Civilisé wul, civilisé wul. Lu ne ngay gis. Xoolal vidéo bi, am na vidéo bu ñu ma yónnoon bii lii, xaaral tuuti, xaaral moon leen ko. Lii, xoolal lii, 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 xoolal lii, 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 xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, ah, xoolal lii. Tëggkatu tama bee ngi taxaw ci wet bi. Waa ji fecc ba fa sëgg si sëriñ bi ne ko ñaanal ma. Fii lan la la mën a ñaanal? Fii, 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 lan? Xoola fii, xoola, xoola. Tànn béer, tànn béer, tànn béer. Lii tànn béer la. Lii, xoola lii, xoola lii, xoola, xoola, xoola tama. Ana tama yi? Xoola tànn béer, xoola lii, xoola lii, xoola. Ay, ay, ma sëriñ a ngi nii toog, ma sëriñ di gis waa ji muy danse, muy fecc ba si ñëw si moom, mu sukk, mu ñaanal ko. Lii lan nga la mën a ñaanal lu Yàlla di nangu? Yàlla day nangu si lii dara? Lii, xoola lii, xoola, ay, ay, ñeey, ay, xoola lii, xoola, sukk na, jox na ko loxo yi. Lii, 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 ah, xoola yambar bi si ginnaaw. Non, c'est Yàlla sunu borom. Xoola, xoola ponkal bi si ginnaaw yore ëppukaay bi di ëpp kii moom. Xoola ponkal bi si ginnaaw yore wantaay di ëpp kii toog. Kii lan moo si jara ëpp kii? Sëriñ buy gis nit di fecc di tëb, nga ñëw yow nga yore wantaay di ko ëpp. Non, Sénégal, ñun, ce pays est foutu. Xoola lii, xoola lii, ay, ngay, ay, ay, ay. Léegi dof yi ñooy gis Pape Mbaye di fecc wala Kalifan, ñu naan góor jigéen nga. Xanaa kon góor jigéen yi mag yeegi nii toog di fecc, du ñu ngi nii ay ponkal lañu, ñu ngi fecc. Ñun woote wuñu diine, woote wuñu l'islam, te pourtant ñu ngi nii toog di fecc. Te pourtant Pape Mbaye bés bu ne muy fecc, ñu naan cim góor buy fecc, Kalifan buy fecc, cim góor buy fecc. Jël leen, jël leen lii. Xoola xeeñ, xoola waa ji ak wantaay bi. Lii Sénégal, lii avec ça ñu ne bëgg nañ développer. Fu ñuy développer? Lii, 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 ban développement la mën a andi si réew? Lii, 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 lii. Fii gisoo ku fi toog yore alxuraan, gisoo ku fi toog yore xasaay.
Ñu ngi def daal ab daayira boo xamante ni sawar tànn beer, sëriñ bi toog, sëriñ tànn beer. Non, ah, xool, non, Sénégal yabaate nañ. Barki rasulillah, dajale ay nit, du alxuraan bu ngeen fay tari, du defar sàppe yi, kaay leen ñu julli, du dara. Tànn beer, sëriñ bee bëgg tànn beer. Xoolal lii, tànn beer si biir kër sëñ bi. Xoolal lii, ay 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 ay, tey yéex. Barki rasulillah, sëriñ bee bëgg tànn beer, dafa ko ci mbedd bi, tànn beer privé. Xoolal lii, xoolal lii, ay ay, ah, xoolal lii. Yu mel ni mën ngeen si am 1000. Lii léegi yàlla lan waa ji tëf yàlla di nangu, yàlla dina nangu si lii. Non, caaxaan baaxul. Ay, sëriñ toog fu mu toog di xool waa ji, pooj gauche, pooj droite, pooj ci diggante bi, ponkalub góor. Ay, ñëw mu ne ko tëf sarap nde. Tey Sénégal rek nga koy gis. Non, te yàlla sunu borom, kan moo mën a andi archive ci kaw suuf fu maam borom Touba toogee rek fu ñuy tëggee tëgg? Kan moo mën a andi archive ci monde bi fu Serigne Saliou Mbacke toogee rek fu ñuy tëggee? Doo ko andi. Ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ Muntaxa mu ngi ni, fekkee ngeen génération, kan moo ko mës a gis ci làmb wala ci leneen wala fu ñuy tëggee? Doo ko gis. Ñii ñoo ñëw nag yàq lépp. Après ñu tuddee seen bopp ay murit. Du nu ay murit, du nu ay murit. Murit dëgg, bés bi bu jotee danga koy préparer pour gan yi di ñëw. Boo amee loo leen jëndal lekk, nga jëndal leen lekk, parce que sa kër la ñuy wàcc. Jours yi di nga am yére bu rafet boo sol pour màggal bés bi. Mais doo nekk si ay heñ heñ. Da ngay sant maam borom Tuubaa ci heñ heñ. Dafa nekkoon ci yooyu. Maam borom Tuubaa dafa nekkoon ci ay ay. Koo xam ne nee na la fu yonent bi teg tànkam, foofu la bëgg teg tànkam. Da ngeen ko xama fecc wala yu ay puukare rek yu ñàkk fayda yi, di ngeen ko gis. Alxuraan la doon jàng, di yee nit ñi, di wax nit ñi kan mooy borom bi. Mais si kanam tuuti da ngay gis ay nit toog naan laa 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 laa, jékki-jékki naan fii alma foofu ma naan, waaye jékki-jékki naan sàngara ba ne tat, jékki-jékki naan jàpp leen ko, jàpp leen ko. Barki yonent bi, bu dee ay fen la, nee leen ma ay fen. Barki alxuraan. Da ngay gis mbàkke mbàkke bu def, bu ko def, wala kenn sëtu sëriñ Tuubaa yi ku koy def. Benn nit buy jóge ñaari tali, keneen ko jóge Parcelle, keneen ko jóge Médina, ñooy daje def affaire de banditisme. Ah la la la, bu yuuxoo 30 minutes, fii alma bidon bi, mu ubbi saak bi naan ba ne géex tat. Ñeneen ñi toog fële toog seeni bool. Ñaata yoon ngeen dégg ñu ne màngal bi jàpp nañ 200 personnes ou 300 personnes, ñii ñu ngi fekk si ñoom yamba, ñii ñu ngi fekk si ñoom drogue, ñii ñu ngi fekk si ñoom ay kenn xamut. Ñaata yoon la ko police di jàpp? Ñooñu du ne ay murit, du nu dara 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 dara, tilimal la. Ñooñu laay waxal nag. Man ku ma dégg di nga dégg. Kenn dégguma fi ma dingat sëñ Muntaxa Mbàkke, du ma ko def parce que gisuma lu mu def ci lu ñaaw. Lu rafet rek lay wax. Foo ko gis mu ngi sourire, macha Allah, toog ni ay maamam tooge woon, nu ay papam tooge woon. Looloy dëgg. Jamono jooju nga gis ponkal boo xamante ni waroon na xool comme andi nañ ko si kaw suuf, nu mu jéemee créer, am jabar, am doom, toppatoo jabaram ak doomam pour ñu xam ku yàlla, ku yonent bi sax ba si borom Tuuba. Jamono jooju ponkal boobu mooy dem di jël ay wantaay di wantaayal ab benn ponkal bu toog naan hey hey hey. Kooku amul jot pour jabaram, amul jot pour doomam. Loolu mooy développer Sénégal. Moo tax Sénégal, laisse tomber, c'est foutu, on est mal barré. Da ngay gis fii tubaab di bàyyi moromu tubaabam di dem jàppale benn tubaab di ko ëpp. La ilaha illallah, jamais. Tubaab ñàkkewul noonu fayda. Tubaab bu ko yaayam ak papam juree, def si moom lu ñuy def si moom, moom it day ñaan yàlla wuti jabar.
Wuti doom, def ni papam ak yaayam def si moom, mu def ko si doomam.